Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm su duma.
Maa la mën. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare comme ni ngeen ko seetaanee ci ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2 pour combat bi war a seex ak Kaw Gourdin le 15 août incha allah ci arène nationale bi, ñu ci ànd ak Momo Production. Seetaan ngeen Baye Mandiaye numéro 2, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci adversaire am. Ngeen xool préparation am. Adversaire am nag lañ jël si tey fii ci Maris, moom tamit ñu ngi wane préparation, mu yëkkati ay kàddu tamit tontu ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye. Kaw Gourdin la, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu waxtaan li nga xamante ne moom la ñu waajal le 15.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Abib bi ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di sant képp kuy bëggee Kaw Gourdin, rawatina waa Dalifort Foirail, rawatina salle bi ma fekk nii muy fitness di lakk. Maa ngi leen di bëggee bu baax, di nuyu mbokk internet yëpp nag, rawatina waa diaspora bi, maa ngi leen di bëggee ak képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek, Kaw Gourdin moo ngi lay bëggee. Maa ngi lay nuyu Lamine.
Kaw Gourdin nga war a bëre le 15 mai, le 15 août, sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2. Mais balaa ñuy ñëw ci Baye Mandiaye numéro 2, nga fàttali ñu palmarès bi, combat yi nga xamante ni bëreegul nga ko, ñaata victoire nga ci am ak ñaata défaite?
Waaw Lamine, ñun suñu palmarès bari na bariwul, ah def nañ 15 combats, am nañ 12 victoires ak 3 défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Sidi Diamaguène moo ma daan, 2 Ziga këll gi.
Su combat ak Ronaldinho fu mu mujj?
Loolu sama victoire la.
Waaw, mais lu CNG wax laa bëgg xam.
Non, CNG moom dégguma ci lenn lu mu wax, wax dëgg Yàlla. Waaw, man sama victoire laa jàpp, moom laa jàpp.
Ok, loolu am na solo. 12 victoire yi, xam nga ñi nga daan?
Waaw, am na ñu ma ci jàpp, am na ñoo xamante ne moom jàpp ma leen quoi.
Ok, loolu am na solo. Nga war a bëree le 15 août incha allah rabbi, sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2, fan nga toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñun moom comme ni ma koy waxee rek, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi, di santaat waa école de lutte Dalifort bu baax, rawatina sunu père Tombé yor ñu, di ñu tàggat ak ku ci mel ni Séni ak Jal Diop Kayre Junior, yor fa ay champion ku ci mel ni Oli Gënza, Caritas, Antou Ndiaye ak ñoom Valdo ak boo yi fa nekk yëpp, rawatina ki nga xamante mooy sunu président di Modou Diouf, ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaay bi, ñoom Mbodj, ñoom père Babou, père Xaali, père Cissé, xam nga ñoom Baaw Baab ñëpp. Lamine, man saison lay entraîné, nekkul combat bi moo tax may entraîné. Man bu ma xasee jublu saison moom, dimanche sax dama koy entraîné, du ma xaar lenn ba saison bi jeex. Waaw, combat bi taxul ñuy rey suñu bopp, rey nañ suñu bopp avant combat bi di taxaw.
Combat bi da cee rawati nag, parce que da ngay bëri koo xamante ni bi mu commencé bëre ba léegi déggagul muñal, huit combats, huit victoire. Nga dégg li nga xamante ni moo ngi koy wax, seen première jàkkaarloo bi ngeen di jël avance yi keroog, dafa bëggoon ngeen bëre ko foofu noonu place Modou Baye Fall, ngeen maye ko foofu la bëggoon, avant première bi ngeen def ko foofu. Démb tamit am na yoo xam kàddu yoo xamante ne waxaan na ko, moo la mën, moo la ëpp doole, moo la ëpp fit, moo la dàq bëre.
Waaw, xam nga yàkkamtee xuloo moom, yàkkamtee saaga moom amul njëriñ quoi. Yaakaar naa la 15 moom. Waaw, saaga yàkkamtee xeex la. Kon yaakaar naa la 15 soreetul. Jëf laa sekk ak moom, ñu jëfante, ma daan ko ci kàttanu Yàlla.
Loolu laa sekk ak moom, sekkuma ak moom leneen.
Mais noo koy daanee tam moo la dàq bëre?
Non, man moom dàq ma bëre. Média yëla wër rek nga koy wax. Mais yaakaar naa ko xam Kaw Gourdin, dégg Kaw Gourdin, xam ne dàq ko bëre yombul waaw.
Noo koy daanee tamu dàq laa xeex?
Non, xeex moom waxatuñ ko. Baye Mandiaye amul lenn ci combat bi lu dul mu ñëw fecc, ñëw daanu.
Noo koy daanee tam ëpp la doole?
Lamine, ñun Père Tombe moo ñu yor. Boo nekkul ndaanaan da ngay jege ndaanaan, te Yàlla daa def ñu jege ndaanaan muy Tombe seen. Luñ koy daanee pare nañ bu yàgg, loolu ci saison bi la waaw.
Lu samay kàddu ay kàddoom la, nee na moom moo la mën ci lépp.
Waaw, waxoon naa ko barki démb, lépp lu mu am dama koo boot di dox ak moom, lépp lu mu am nag.
Yow da nga ni tekk rek.
Waaw, am na ñoo xamante ne jaruñu ci wax parce que xam nga la 15 soreetul. Baye Mandiaye télé yi ñoo ko wër rek muy wax rek, mais bu arbitre sifflé moo la gën a xam ni day daanu. Yàlla xam na loolu.
Lan moo tax nga ne day daanu? Fan nga ko teg yow?
Ci bëre, ci doole, ci ëpp sañ-sañ ci géew.
Waaw. Yaa ko ëpp sañ-sañ ci géew?
Bokkuñ sax Lamine, bokkuñ sax. Yàlla xam na loolu.
Yaa ko fit.
Non, fit nekkul lu ñuy toog nii di wax wala leneen ak leneen wala nit ñi wër la ngay mbele mbele di wax rek. Fit boo dajeeg sa moromu góor ci ruku la, te war nañ daje ci ruku muy la 15. Waaw, kon boog jarul yàkkamti.
Ruq arène nationale bi dina yéeme de.
Waaw, dina yéeme, du yéeme parce que ñun moom miin nañ ko, miin nañ ko, am na lu ñu fa def defaat ko fa, kon nekkul luy Thiès ci ñun wax dëgg Yàlla waaw.
Ñaata mbëru géej waay nga mas a bëre?
Mbëru géej waay yaakaar naa benn moom ak moom muy ñaar ak ñeneen ñu mu war a jëlaat foofu.
Am ñeneen ñu fa war a jël.
Waaw.
Soo paree ci moom kon fa ngay des.
Incha allah waaw.
Li nga sax xajul sa gémmiñ nga ne da ngay sax xam leen.
Baye Mandiaye daa am lu koy déranger te xaw ma woon ba xam loolu moo koy déranger, muy acca demal ñibbi bi, dàq bi. Waaw, moom dàq bi da koy gêner te xaw ma ko woon.
Dàq ban?
Gourdin bi dina ko dal ma tëbal ko.
Dàq bi mooy la?
Mooy gourdin bi dal ko ñu ne ko acca demal ñibbi.
Da koy déranger.
Da koy déranger te xaw ma woon da koy déranger.
Moo def ba xam ko?
Waaw, keroog sunu face to face bi laa ko xam, laa xam ne kii dàq bi da koy déranger te ci kàttanu Yàlla la 15 dinañ ko dàq, gourdin bi dina ko dal dàq ko incha allahu rabbi.
Kon yow daal jàpp nga ni Baye Mandiaye numéro 2 amul sens ci sa kanam?
Non, Baye Mandiaye amul benn sens sama diggante ak moom wax dëgg Yàlla. Li ma waxoon rek laay waxaat, daan ko yóbbuwuma fenn, daan ko du surprise. Dañ naan Kaw Gourdin xamoon na ko, ñëpp xamoon nañ ni Kaw Gourdin da koy daan.
Ñëpp xam nañ ni da ngay daan.
Baye Mandiaye, maanaam ma daan Baye Mandiaye du surprise ci kenn.
Est-ce que du doon surprise ci moom? Parce que moom wax dëgg Yàlla moom jàpp la adversaire bu ko war a téye.
Ah, Yàlla baax na, instant yi nii moom Lamine jëf dong moo des sama diggante ak moom. La 15 soreetul, mbele mbele beeg fépp di wax loolu moom amatul njëriñ. Jëf laa sekkante ak moom comme ni ma la ko waxee, mooy mu ñëw tuus ñëw daanu.
Côté mobilisation moom jàpp nañ ne yow indi woo dara, nee na li ngay andi feesul sax pantere. Gisoon nañ fi nag nga daan mobiliser. Bii passé nag da nga xaw a wàññi sa loxo. Lan lañ mën a xaar ci yow la 15?
Waaw, di ci woo ñi nga xamante ne ñoom dong la ñu war a woo, muy soppee Kaw Gourdin yi ak fépp foo mën a ne, rawatina waa Dalifort Foraay bi, waa Maris, Yaraax, Daaru Salaam, cité assurance, cité Posu, cité Balbader, ñëpp ñoo ngi leen di woo ci combat bi, rawatina saala saala yi ñoo ngi leen di woo bu baax. Làmb ji seen làmb la, waa Rendu la, waa sélection maaro bi, làmb ji seen làmb la. Boucar, nuñ koy waxee, Lamine, arène nationale lépp lu fay neex ci kàttanu Yàlla dañ koy def.
Lépp lu fay neex.
Dañ koy def. Waaw, ci mobilisation dinañ gis lu garaaw ci Kaw Gourdin.
Xeeb na la de ci li nga mbooloo.
Dinaa ko duma ci ñaar yëpp ci kàttanu Yàlla.
Yaa wax lii?
Ci ñaar yëpp nag, incha allahu rabbi.
Loo koy mujjee wax jàkkaarloo ak moom?
Waaw, lu ma koy mujjee wax mooy li koy Baye Mandiaye, lu ma lay mujjee wax mooy li lay déranger dina la dal, muy Gourdin bi dina la dal ma dàq la, te loolu moo lay déranger ci kàttanu Yàlla la 15 dina la dal.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi, di santaat suñuy ñaari waajur bu baax, di santaat sunu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di santaat waa Dalifort yëpp, rawatina ñuy bëggee Kaw Gourdin ñëpp rek ñoo ngi leen di sant, rawatina sunu père Tombe. Lamb ji waa école de lutte ñoo moom lamb ji, école de lutte Dalifort. Ñoo ngi woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci, rawatina diaspora bi, waa Espagne, Waa Allemagne, waa États-Unis, ñoom Asu, ñoo ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàpp ci, ñoom Aïda Baye Dame France, ñoom Ousmane Kempes. Xam nga ñi nga xam ne ñoo nekk Arabie Saoudite tam ñoo ngi leen di woo, ñoom Cissé, ñu nekk Mourtani, ñoom Matar Gueye, ñoom Ndiol, ñëpp ñoo ngi leen di woo. Suñu soppe yi fépp foo mën a nekk, rawatina mafia laalaake bi, waa are Ndulla, fàttewuñu leen benn yoon. Mafia laalaake bi, waa gëstu xam-xamu làmb, ñoo ngi leen di woo, waa lu làmb ñoo ngi leen di woo bu baax ci làmb ji. Xam nga ñuy woo képp kuy soppee Kaw Gourdin rek ak fépp foo mën a nekk, Kaw Gourdin moo ngi lay woo, rawatina Cheikh Baye Fall, mafia moto bi bàyyiwuñu kenn, ñoom am ñoom Ndëmba, gars yi ñëpp ñoo ngi leen di woo, ñoom Zo ñoo ngi leen di woo bu baax a baax, ñoom Ruu, téléphone bu bees tàq la yëkkati jox ma, Abou Bakary waaw ma fayam. Xam nga gars yi nañ ci ñëw jàpp bu baax, xam ne làmb ji sunu làmb la. Xam nga di woo ñëpp nag ci fair play ci làmb ji la 15 incha allah, non violence, ñu ñëw tekk ak tey daan booy bi ci li nga xamante ne mooy carrément mooy la 15 incha allah. Di woo ñi nga xamante ne nag ñooy waa Kaarang, ñoo ngi leen di woo bu baax, waa Amdalaay, waa Passy ñoo ngi leen di woo, waa Kaolack ñoo ngi leen di woo, waa Jaxaaw, waa Boof ñoo ngi leen di woo bu baax, waa Felaan ñoo ngi leen di woo, waa Sum fàttewuñ leen, ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne ñoo nekk Fatick ñoo ngi leen di woo, waa Njaay Njaay Aliou, lamb ji sa lamb la, As lamb ji sa lamb la, ñoom Ndeene ñoo ngi leen di woo bu baax, waa Nguy fàttewuñ leen, waa Touba ñoo ngi leen di woo bu baax ci combat bi, waa Bambey tamit fàttewuñ leen, waa Nguy Aline Silla fàttewuñ leen, maire de Thiadiaye ki nga xamante mooy Omar Youm ñoo ngi lay woo bu baax nga ñëw jàpp ci làmb ji, parce que làmb ji ci ñun lay tëjee te bëgg nañ ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax. Mbour, waa Mbour ñoo ngi leen di woo bégee bu baax, Baye Zal maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci, waa Joal sama sœur yi fa nekk maa ngi leen di woo ñoom it ñu jàpp ci combat bi, waa Casamance sama doomu ndey Ismaïla làmb ji sa làmb la, waa Fouta maa ngi leen di woo bu baax, sama mbokk pël Fouta yi tamit ñoo ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàpp ci, rawatina ñu teg ci loxo Omar Diallo, làmb ji sa làmb la. Di santaat yàlla bu baax, di bégewaat sama famille bu baax a baax a baax, sama waajur maa ngi koy ñaanal yàlla xaare bàyyi ko fi ba ci kanam, sunu waajur bu góor bi wàññeeku yàlla xaare ko àjjana ak mbooleem way dawdu yu tëdd yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp nag, waa Nguma Ngeewul fàttewuñu leen, waa Pire ñoo ngi leen di woo, waa Tiwaawoon ñoo ngi leen di woo, waa Màkk Bara Gueye ñoo ngi leen di woo, waa Matar, waa Kër Matar Gueye ñoo ngi leen di woo, 50 Pout Kees bàyyiwuñu kenn. Xam nga di woo waa mafia laalaake bi nag, waa Roof Tàngoor Géejawaay fàttewuñu leen, Papa Diak lamb ji sa lamb la. Ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax, di la nuyuwaat bu baax beneen yoon Lamine, jaajëf.
Rakk xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine kii moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko nag.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga sa duma.
Maa la man. Man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.